همت سليمان بذربي أم زيادي كيما تقول زمامي لرزيادي همت سليمان.
سان إلهي بالمناجات وأبدا أهنا يدي أنهاتي دل هلايا العلماء والأولياء من لا يزال خوتي وأولياء. قصيدتي فاخت قصائد الكرام ولي تخوض أبدا خير المرام. هديتي مهجلة كل ملك كان منازعا وأقزاء الملك. ما توجه نصر الله لي بلا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم.
Seexul Xadiim.
قال شيخ محمد عبد الكريم Samba Diarra Mbaye. قال شيخ محمد عبد الكريم Samba Diarra Mbaye. Mam Samba Diarra Mbaye ne sëriñ bi yaa raw ci sowu bi yow, yaa raw ci penku bi yow, yaa raw ci sowu bi yow, yaa raw ci réew yi la miin, sëriñ bi yaa raw fa Gànnaar. Maam Samba Diarra Mbaye ne sëriñ bi yaay njiit ci penku bi yow, yaay njiit ci sowu bi yow, yaay njiit ci réew yi la miin, sëriñ bi yaay njiit fa Gànnaar. Maam Samba Diarra Mbaye ne sëriñ bi yaa gën ci penku bi yow, yaa gën ci sowu bi yow, yaa gën ci réew yi la miin, sëriñ bi yaa gën fa Gànnaar. Maam Samba Diarra Mbaye ne sëriñ bi yaa moom ca penku bi yow, yaa moom ci sowu bi yow, yaa moom ci réew yi la miin, sëriñ bi yaa moom fa Gànnaar. Maam Samba Diarra Mbaye ne sëriñ bi yaa moom ca penku bi yow, yaa moom sa sowu bi yow, yaa moom ci réew yi la miin, yaa moom fa Gànnaar. Maam Adama ay baayu nit, yonen di baayu julit, yow yaa di baayu julit, fekk ko Gànnaar. Njàccaari ñëw nañ fi yow, gumbay palantu di ñëw, lu bay nataal di la wuti daw ba Gànnaar. Maam Samba Diarra Mbaye ne gumbay palamtu di la wuti daw ba Gànnaar. Njàccaari ñëw nañ fi yow, lu bay nataal, gumbay palamtu di la wuti daw ba Gànnaar. Kiliw leen bu dëgër, buur bi Yàlla may nañu ndam, lu kenn amul ñoo ko am, raafale Gànnaar. Maam Samba Diarra Mbaye ne kiliw leen bu dëgër, buur bi Yàlla may nañu ndam, lu kenn amul ñoo ko am, raafale Gànnaar. Maam Samba Diarra Mbaye ne lu di muxaddam laa di woo, ku dib alhaaji maa la woo, boole ki cheikh ku ma ci woo ne la bay kambaanaam. Maam Samba Diarra Mbaye ne lu di muxaddam laa di woo, ku dib alhaaji maa la Boole ki Cheikh ku ma ci woo na ne labbayka mbaa naam. Di leen yagal kii ma fi gis, te kii ma gis ku ko fi gis te àndul ak moom, ku ko gis gënu fi mbaa saful xorom. Na ngeen ma laaj ki ma fi gis, sangub jamono laa fi gis. Na ngeen ma laaj ki ma fi gis, sangub jamono laa fi gis. Na ngeen ma laaj ki ma fi gis, sangub jamono laa fi gis. Dat leen di ànd ak ki ma gis, bu kenn ne déggu maw turam. Cheikhu Cheikh Ahmada, Cheikhu Cheikh Ahmada, kii moo ñu tegtal Ahmada, te di fi kañ Muhammada ba mu dugal ko biir këram, tampet ko tampet ngërëmam, ni ko yoxoos ci biir xolam, digal ko waa ci ndigalam, fal ko ci kaw lalu palam, ni ko yëkkat wane ñi xam ak ñi xamul dal di ko xam, jiital ko muy muxaddamam, dal di taxaw fi seen kanam. Junjung yo go sa asamaan, suuf si di rëkk ca pay diiwaan, sañ-sañu naan xutbu samaan moo falu ànd ak i dagam. Sañ-sañu naan xutbu samaan moo falu ànd ak i dagam. Cheikh Muntaxa, Cheikh Muntaxa Mbakke nii mu mel la Cheikh Basiiru meloon. Kon gàcce ngalaama Mbakke, yokkaat nga lii fi newoon. Sëriñ Basiiru moo la jur, jàngal la, yar la bu wér, moo tax nga civilisé, am xam-xam ba deefu la wër. Sëriñ Fallu Mbakke mas na ne bis Cheikh Muntaxa Mbakke mi ku ko raw amul ci waa Mbakke ci maasam, xanaa ku mu raw. Murit saadix la, ab tab la. Cheikh Muntaxa Mbakke mi ku ko raw amul ci Mbakke musoobe kokki, ñëpp ko naw ci xeeti xam-xam yu wuute yow wuute. Mufti nga yow, xaafis nga, xaalim nga, jàng ak jaamu yaa ñu ci raw. Cheikh Muntaxa, jàng ak jaamu yaa ñu ci raw. Haabit nga, am nga dilaaya ak wilaayatu sax, xam nan la, am nan la, ràññee nan la ba deefu ñu nax. Ngoy nañ ci yow, jàpp foo jëm yóbbu ñoo ku ñu am. Loo am defal ñu, loo xam wax ñu, ñun de yow la ñu gëm. Wommat ñu, gindi ñu, loo mën Mbakke yaa di sàmm bi kat. Nañ suur te bu ñu ruur, Mbakke mën nga ko kax. Nañ suur te bu ñu ruur, Mbakke mën nga ko sax. Cheikh Muntaxa, Maam Jaara Buso xam na sa pas-pas ak sa yéene ju rëy ngir sëb liggéey Poroxaan. Màggal gi yokku na tey, yal na nga yokkaat. Raw du baax yaak jumaa ya sa sës ak daara yaak dëkk waay yaak say mbébét ya sa des. Kuy kañ sa mbër, kuy kañ sa mbër, kuy kañ sa mbër, bañ a xaabaabal, danga ñemewul. Mbaa sa mbër daa matul mbër, doole jaabariwul. Cheikh Muntaxa Mbàkke mooy suñu mbër, ub na lamb gi tey te mas la daanu si géewu diine. Kii moo jara way. Jërëjëfati si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, barke borom Tuba.
محمد سليمان بظرفي أمزياتي